Gis nañu litre dëwlin gën naa seer.
Babacar Diaw, sénégalais yi ñi am na ñi nga xam ne ñi ngi wax ni Bougane Gueye Dany ak lépp lu muy def nii, moom ak Macky Sall ñoo bokk benn camp. Lan nga xalaat ci loolu?
Loolu li ma ci xalaat lu gàtt la, loolu xel mënu koo nangu sax, ndax ku xam Bougane xam ne carrément li muy def lépp, bu fekkoon ne amoon na ay preuve ñu ne waaw, mais ay preuve la am. Kon li muy def yëpp bu tax ne bu ne day ànd ak Macky Sall wala Macky Sall ànd, loolu xel mënu koo nangu. Kon loolu moom yaakaar naa ne maanaam wax bu yenu maanaam la quoi. Am na loo xam ne moom bu ko xel mi ne nangu sax, am loo xam ne xel mënu koo nangu si sama gis bu gàtt gaal, wax dëgg Yàlla.
Bougane, gis naa ne daal ku nite la, gis naa it ne ku dëggu la, gis naa it ne nekkul workat. Man nag loolu moom wax dëgg Yàlla gëwuma ci dara. Bougane ni ma ko gisee daal, ni lii ma la wax rek moom laa mën a seede ci moom. Xam naa ne ku nite la, ku dëggu la, xalaatamit rafet na.
Mënu ma koo gëm, ndax kon moom bëggul dara. Su ko defee bëggul dara. Ku bëgg dara du def loolu. Moo tax du ma ko mën a gëm. Te ni mu li mu wane loolu wax rek la, wax rek la, waaye du lu ma gëm man.
Bougane gëm sa bopp la woote. Day fekk doomu aadama yi ne ci tolof tolof, mu leen di jàppale te Yàlla tax. Bougane daal ñun ñëpp ñoo ngi ci ginnaawam. Waaw, loolu affaire politique la rek. Xeli nit ñi la ñuy jaxase pour ñu mën koo bañ a jàppale, waaye ñëpp nañ dem bindu ji, dem wate ji. Li nu bëgg suñu borom defal ñu ko. Am réew ay xelee ko yor te dëgg dong mooy dëgg. Bougane fi mu nekk képp ko gis, ndax am na loolu état da ko war a liggéey, waaye moom day dem di ca jàppale état. Kon tey jii fi mu nekk nii, Yàlla na ko suñu borom jàppale ba lépp lu mu bëgg bëgg rek suñu borom defal ko ko. Ñun de bégg nañ ci moom bu baax a baax a baax. Waaw, tey nag moom lañ àndal, tey moom laa àndal suba.
Ndax Bougane wax na conséquences yu muy subir ci nguuru Macky Sall. Kon bon, ñun mënuñoo gëm ne Bougane mu ngi liggéeyal Macky Sall. Xëy na Bougane li mu nanguwul mooy Sonko boot ko, loolu lay bañ. Mais moom Macky Sall àndul. Bougane moom àndul ak Macky Sall. Loolu moom ci lu wér si leen koy teg sax, ndax ñun dañuy suivre politique, ndax ñun fii si marché bi ñun ñoo fi teewal Idrissa, kon ñun xam nañ li xew.
Émission jàkkaarloo bii dama di wax di xotteeku rek, mais Bougane Gueye du li muy liggéey du ko liggéey heure bi di ko yàq. Te Bougane si loxo yi wër la nekk. Bougane dafa am kilifa te ay kilifa yi mag la àndal. Avant politique bi sax Bougane si ay loxo la nekk. Loolu waxee yàq xel nit ñi la rek. Bougane du saar boobu sax yebul askanu loolu, yebul ay kilifaam loolu. Bougane Sonko sa bokkuñ yoon, ñoom ñaar ñi jàpp ñu ne bokkuñ yoon. Mais bu ñu ba élection yi nag ba càppaacoo gi taxaw, xam naa bu ki nekk jaaree fii, ki jaar fii, xaj peut-être ñoom ñaar ñi ànd pour Sonko jël réew mi téye ko. Mais Bougane àndut ak sa waay.
Loolu laa gis, waaw.
Yaakaar nga ni opposant la bi nga xam ne mun na dëggal boppam dem, parce que déjà mu ngi nii coalition bi mu bokk génn na fa, ndax loolu gënul yokk soupçon yi ni moom mu ngi ak Macky Sall?
Non, xel lu am loo xam ne instant parce que dañ naan kuy ñaari kuy mënuñoo bokk mbalga, parce que ñoom opposition beeg ñoom ñëpp ku nekk da ngay xaj jëmal sa côté.
Ñu àndandoo doon benn rek, ndax tey jii am na loolu boo ko bëggee lu kenn man ñaar ak ko dàq. Te comme ñoom seen bëgg-bëgg mooy ki fi nekk ñoom ñu jëlee ko fi, léegi ñu àndandoo doon benn say, xool ki nga xam ne moo ëpp doole ñu jàppale ko, suñu borom defal leen li gën.
Bougane lim liggéey rek carrément, maanaam rek ku ne war na xam ne carrément kii bu dee boobam day am dara, parce que dafa du leen fànn kenn du ko jeex, ndax lim def askan teg nañ ci seen bët.
Day bañ Sonko boot ko, te coalition boobu Sonko moom mooy njiit li. Léegi bu xoolee ne mu ngi wax problème mu logo bi ak problème mu couleur bi, te dëgg la, amul dara lu niroo gëm sa bopp lu ci nekk.
Dafa am loo xam ni dafa nekk ci biir tamit, ndax nit ki su fekkee da ngaa dëggu ne ci dëgg, am na loolu bu demee ba tey sam xelit war yoon la nga retiré wu génn. Ndax tey bu ma nee mën a ba ñëpp ne la yow am na loolu boo ci àndee bu ëllëgee am na nu muy demee yow dañ lay xeeb.
Moom Bougane toujours day wane leadership, bu jiituwul du nangu ku ko jiitu.
Ci ni ma ko gisee, ndax man xawma ko, mais ni ma ko gisee rek ci laa ko attee ne ku nite la. Am na loo xam ne nag boo ko defee da ngaa war askan wi, te moom xalaat naa ne dara jarulu ko war askan wi.
Loolu moo tax ba mu xoolee xam ne moom mënul jiitu te feeñut ci bu baax, mu teel a retiré wu. Bougane moom li ma bëgg gaa yi xam moom nañ ko bàyyi xel moom it, parce que wax dëgg Yàlla moom gannaaw Sonko moo ci topp.
Yeew di jëfandikoo seen xel, di xelaat, di xam ne ñuy def lan la. Bougane Gueye li mu liggéey ak kilifa yi ko téye, ay loxo kilifa yi nekk liggéey ba du ko yàq, du ko def. Mosul ànd ak Macky Sall. Bu dee alal li mu am doy na ko. Bougane ba muy liggéey Macky Sall liggéeyul, nga jégal ma si wax ji. Bougane dafa liggéey avant démb, mu jógee fi dem nekk taalibe Serigne Touba, Serigne Mbacke soxna la dimbale ko ci lu bëri, ci saayir ak si baatin, ñaanal ko, jox ko malatu xaalis na dama liggéey.
Si campagne par 2019 rek fu ne dugg na fa, ku ne xam na mu li taxoon ñu xañ ko candidat am, ku ne xam na loolu.
Kon am loo xam ne carrément tey bu dama lay boppam, dañuy xam ne kii war na mën a am dara. Mais nag ay kuy yu bëri mu ñoo bokk bokk mbalka, loolu kese la. Li mu def noonu d'accord naa ci, te ku ne war na ci mën a d'accord, parce que lu ne fànn kenn du ko jeex.
Kon maam li mu def, man dama koo rafetlu bu baax. Bi ma ko déggee rafetlu naa ko, ndax nit bu ngeen àndee bokk gëm-gëm, mu leer na ne lii leen bëgg loola, bu fekkee mënta ne teel a ruccee ko, yow samp sa kii bopp pour nga mën a demal sa bopp.
Kon nag yebewul nit ñëw ba fii naan dafay ànd Macky Sall petit pétata. Ñooy koy wax loolu, yàq xel nit ñi la bëgg si la nekk. Te kooku xam naa xaalis bëri lañ ko jox pour mu yàq xel nit ñi. Nit ñi nag ñu ànd seen xel dofuñu. Ba élection yi jotee, ku ne da nga téye sa carte, dugg sa mbañ gàcce gi, def li la doy.
Parce que nit ki dafa am loo xam ne maanaam xel mën na koo nangu, parce que moom sénégalais la, yor fi entreprise liggéeyam di, yaa ngi dégg, def ay preuve, nit ñi gis ko, muy dimbale ay doomu adama. Kon kooku même bu yore état bi sax, xel mën na nangu ne soxlawul sax xaalisu doomu adama.
Moom Sonko laa am sax man lu may wax moom Sonko surtout, parce que dafa waxoon ne jamais coalisé, te muy coalisé ak ñam waxoon daf na woon un système bi. Te tey boo seetee Khalifa Sall si système bi la bokk, ndax bi Khalifa Sall di nekk ci état Sénégal ci Abdou Diouf boobu mu ngi jàng, kon moom mu ngi coalisé benn. Deuxièmement ànd na ak système bi, ndax Khalifa Sall la àndal. Kenn la mënoon a àndal, duñ am dara luñ si contesté, mooy mu àndoon a Bougane Gueye.
Li muy def rek preuve la, yaa ngi dégg, te mu ngi liggéey, ku ne xam ne mu ngi liggéey, gëm na boppam, nekk Sénégal, pourquoi mënuñ ko jàppale?
Mosul dugg ci état. Bougane Gueye mosul dugg ci état. Moog Sonko rek ñoo mënoon a ànd convaincre askan wi, ñoo xam ne ñii dañ fi bëgg a jëlee système bi.